Bismillah.
Bismillah, barke borom Tuuba. Sëriñ Mbay Jaxate nee na sëriñ bi yàlla nu may ak mucc, may nu njëriñ ak fan wu gudd ak wér, teg ca nag dina wis. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, rawatina soppee sëriñ Mbay Jaxate yi, yàgg nañ koo ànd nag, tey jëkku ci. Dafa am liggéey boo xam ne dañ ko fas yéene liggéey sëriñ Mbay Jaxate ca nañ ko daan defee rek. Bañ ko seetee ci soppee nag, dañoo xayma jàpp ne 40 dërëm yi dana mën a def li ñu bëgg a def. Soppe bu ko man rek nanga ko def lépp loo ca fasit. Ñi ngi ci am yaakaar ne suñu borom dana ñu ci dimbali su baax a baax ci jëmmi Sëriñ Mbay Jaxate. Dégg nga numéro bi 372 52 28, 77 372 52 28. Jëf jii nag, li ma leen ci waxoon rek laa leen di wax. Jëf la joo xam ne jëf ju sell la, ndax jëf ju sell moom tekkiwul ci bëri gi ak tuuti gi. Loo sañ a bañ nga nangu ko te yàlla tax, ak loo soxla nga joxe ko te yàlla tax, te loolu ñaar yëpp a ngi ci. Te fi ñu koy dugal muy loo xam ne si ci sëñ Bay Jaxate rek lay jëm, ndax man mii li ma ci def, bu ma ci sukkandikoo ba leeral ci dara lu ma ci mokkal, yow mi nga xam ne yaa ci jàpp, maa ngi yow ñoo ko bokk képp. Te ginnaaw sëriñ Bay Jaxate ne àddina kër la gu ñuy sàkkoo lu nekk fa am, àllaaxiraa di këru pay, jëf lu yiw du fa doy. Kon buñ gisee loo xam ne si am nañ ci yaakaar tey ak ëllëg, te ñuy ngeen di ay soppe, duñ man lu may wax. Képp koo xam ne si jekku nga ko, man nga 40 dërëm yónnee ko, ñu def ko ci liggéey bi, ñu bokk ko. Du lu ñuy réccu tey, du lu ñuy réccu ëllëg. Ku jot ci message bi, koo yéene jàmm jot li fas leen ci lépp looy jañ ak looy ñor lépp fas ci. Sëriñ Tuubaa mën na ko, Sëriñ Bay Jaxate mën na ko, insha allahu. Te it liñ ciy def, kuñ dañ ko fiy bàyyi fu mën a jëm ci àdduna, loola yool ba dañu fay fekk. Ndax su ma toogee sama xel dal, ma jàng ko ba mu leer, ku ma ko wax ba mu bàyyi ca dara wala mu def ca dara, loolee maa ngi yow ñoo koy bokk fu mën a jëm. Maa ngi koy yéene ñëpp, di ñaan ñëpp ñu ànd ko daje ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum. So 372 52 28, 77 372 52 28. Bu kenn dafa tuuti, bu kenn damay xaar, foo ko déggee la nga ca man def ko, doo ko réccu tey, doo ko réccu ëllëg. Ña ko mosoon xam nañ, ñi ko mosagul woon yéene naa ñu mos. Salaamaaleykum.